Galle c'est le bon, en partenariat avec Safari Gastro et Doxandem Group, vous souhaite un bon Ramadan.
Galle c'est le bon, kër gu dàq neex, bés bu Yàlla sàkk nga gis gan gu bees. Biir kër gi daal ding fi gis ku ne, mbarankat bi kaana beek ñaari booyu réew. Mamush xeebul yéemul, ku ñëw mu ratt, muy mbër mécanicien mbaa defarkatu dàll. Seen locataire bi ñoo di yëfu kaana, dëngal kap wàccee tubéy te yorul daara. Nene ak Miya kenn du leen laal, waaye gan gu yeewu bay ñu teg la sa palaas. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex.
Xamal sa bopp nag.
Duma xam sama bopp.
Lu leer laa lay wax nag. Yow laay waxal, jógal nga jox ma sama xaalis.
Bàyyi sañu mag bi ngay waxal.
Seen mag. Sama xaalis.
Eh, na ma may loolu. Yow yaa bindee nu tama ñu tëggee la ñaari bool, lan la?
Baax na.
Yow looy duggee suñu kër di rëppi rëppi?
En tout cas daal wax ji yëpp indiw ma fi. Sama xaalis. Yow xam nga ma bu baax. Xam nga ne du ma fi jug te doo ma jox sama xaalis.
Xam nga yow lan la? Li ma lay may mi ngi bëgg ëpp. Keroog doo ñëw toog sama kër nga wax ma ni patt am na lu tax. Maa la gën a bandi 100 000, sa xaalis heure bu ma ko jotee ci nga ciy jot.
Ah déet, loolu waxoo dëgg.
Xam nga yow lan la?
Lan?
Damaa bëgg nga jóg ndax nit ñi dañoo
Ma ne damaa demul fenn, sama xaalis danga ma koy jox léegi. Sama xaalis laa soxla.
Xam naa.
Gis ngeen yéen ñaar ñi boo leen jugee ba ma.
Ñun ñoo jug nag réglé la ni la.
Man xaw ma li ngeen di may saf nii.
Xale yi nag ñoo la mën a
Bëgg naa ngeen dégager sama kanam. Mais wax ngay jiital see rakk. Dangaa ñeme rek jugal. Ñàkk fay. Sama xaalis laa soxla, génnuma kër gi te laaluma sama xaalis.
Dañoo sibiti.
Tey nag lay lakk moom. Ndax ku doom yi matul kudu. Sama xaalis. Xam nga lu leen may sens. Man du ma ñëw ba seen kër di def violation de domicile di xeex ak yéen, te man du ma xeex ak
Waaye yow li nga def daa weesu violation domicile.
Dafa dal nga dal bi.
Waaw baax na, gisagu leen dara.
Yow war na
Bu ma ñëwatee gendarmerie laay indaale li ngeen di ñàkk classe.
Xam naa sa robe nga
Yow yoru la lekku leen ba pare noonu ngeen bëggee.
Valise u ndeye la sa ngandam robe yu bare.
Bàyyi ko.
Jippi naa.
Mamush xeebul yéemul, ku ñëw mu ratt, muy mbër mécanicien mbaa defarkatu dàll. Seen locataire bi ñoo di yëfu kaana, dëngal kap wàccee tubéy te yorul daara. Nene ak Miya kenn du leen laal, waaye gan gu yeewu bay ñu teg la sa palaas.
Waaw mais bëgg naa leen jàmbaar yi, naka waar? Waaw mais Mame Mbaye Baye, naka waaree gaan? Waaw mais bëgg naa la, nama naa la.
Waaye naas.
Waaw mais gaan, ana caan bi nag baay, fii wet na la gaan, nu mu demee nii baay?
Waaye sàng nee ko booy doon teg fii gaan.
Mais gëj naa laa gis.
Waaye maa ngi nii gaan.
Sinon nice.
Waaye nice, cool.
Mais baay, démb baay mbëkk naa la de baay.
Waaw mais.
Nga romb ma baay def lu neex.
Waaw mais gis nga àdduna noppante la rek.
Billaahi gaan, yaa ngi si def lu cool gaan, nu mu demee noonu baay?
Waaye non, action la démb dama am lu ma dajeel gain lu baax lu yéeme. Mais xam nga noonu rek laa mën a def pour mën a rey en fait pour mën ko rey quoi.
Waaye nu mu fa demee noonu baay?
Non Benn leng la, benn xale bu waaye bu neex. Mais noonu rek laa mën a def gain pour encaisser ko.
Est-ce que
Saa togg naa ba mu neex, mais lekk bi rek moo des.
Mais gaynde baay, fan yii bàyyi nga ci biir de baay.
Waaye lu wow kongu sax.
Baay da ngay jël baay sa yoonu bopp ak lépp.
Waaw mais gis nga, mais nag dama fa ñoddi DG laa fa ñoddi, yow xam nga ma.
Est-ce que noonu la demee? Yow ndaanaan nga bàyyi.
Exactement, c'est ça quoi. Mais Non mais wuy ma, affaire bi lépp sottee dama lay tegal yow, mais xam nga rek am na yoo xamante ne parfois da ngay nekk sa ruux am loo lijjanti.
Nii la demee nag. Waaw gis nga baay, yaa ma jën a xam, mais yow ñoo far baay wala.
Waaw c'est ça quoi.
Boo faate gaan ak lépp.
Noonu la demee.
Noonu la demee nag.
Lii.
May ñu bu fi ndamu bu fi oowee oowee, yow da nga yaakaar li du gàcce ay. Waa Man lan laa war a wax?
Yow daal nii rek.
Man buñ ma nee waxal lu may wax, xarit même ma ñëw Mia mayu ma ñëw parce que kii wérul. Dañoo jóge fële mbëbës, noonu laa ko tuddee de, parce que entrée sortie bi comme prison bu mbëbës. Ñu ñëw fii bëgg am jàmm, liberté, samp nga ne duñ ko fi sampee, nga xañ ñu ko. Xaalis lay fayee ko bëccëgu weeru koor, ñu wër bu heure bii di commandé ndogu ñu ñëw. Xarit ngir yow.
Ah man waxuma loolu de. Kan nga ko booleel te yow nga war a fay? Boole kaak kenn mu koy woo jotu ko te yow mi yaa war a fay. Wala du ki génnoon démb ci kër gi la de?
Ki ñu seen noonu muy dem.
Mooy ku mu ñëw kooku yor barbe bi.
Yéen noonu def ba gis ko.
Ay, nekk ci kër gi dara dañoo mën a ump.
Nga ni ko gisee. Gis nga nu mel.
Bu baax. Bien regardé.
Noo leen ko gisee?
Macha Allah.
Soft.
Trop
xeere.
Waaw. Ba pare nekk kilifa.
Ah. Sérieux?
Ah. Kilifa la. Kii boo leen ma gisee ma ñëw tey aisé nii toog di waxtaan ak yéen nii. Looloo ko war a xamul tax woowuma leen. Ni ngeen ma defoon sama 19 ba. Ngeen dàq ko toroxal ko ba mu dem gisatuma ko.
19 bee bindoo ni tama rek.
Waaye kii dafa nekk ni koo xamante ni kilifa yi gis ngeen ko nu mel. Kii kilifa la, entrepreneuriat la, ba pare en même temps aussi am immeuble am, yor bureau.
Xel dal na.
Seen xel na dal. Te dama teggi nag.
Gañe nga Jackpot ko.
Dama koo teggi.
Ah, ba nga dalee indi ba pare ba tey bu baax bàyyi lii.
Kon signé ngeen.
Eh, samp nañ ci moom.
Samp leen ci moom nag.
Nënd bi tegu.
Tey na xamoo nu ñuy def.
Maanaam?
Comme seen xol sedd na, dama leen di bégal. Jug leen ñu dem nii Auchan wala ñu dem ci supermarché bi nekk fi jënd lu leen neex.
Xeere.
Tey maa leen yor.
Xeere. Lii lañ naan dañuy dem Auchan.
Auchan.
Waa ñoo dégg kay.
Da ngeen di dem. Ayca.
Nañ dem préparé wu.
Mais soo leen lu diis dafa sedd.
Waaw, mbedd mi kañ moom daa sedd moom.
Waaw, mais gaynde, baal sa xel nag bu baax baay, nga toog ci tànk yi gaan wala xam bu baax baay li ngay def yaa ma gën a xam. Temps bi nag gaan dafa naqari de baay wala.
Non, bul xalaat, àdduna Yàlla moo ko moom.
Waaw, mais dara bàyyil ba yegg bàyyi daara ja gaan am bàyyi lu fa jaayante xam nga jéem a xar mata bàyyi wala.
Ragal.
Mais bàyyi connexion ah.
Waaw, bul
Peace and love man, bàyyi ñoo far.
Si kanam.
Galle c'est le bon.
Non sérieux, dox ba fële tam dafa sori nag.
Waa loolu garaaw, waa loolu garaawul, c'est pas grave.
Doyul nag.
Waa wax ma nañ leen jël oto tamit nag.
Moo yow kaa leen dem bu ñu ñëwee ñu demaat jëlaat kii.
Waa doo ci wax nen ne. Bilaay yéen ñaar da ngeen a soo. Fee dafa sori.
Dox.
Waaw.
Yii yàlla kii mi ko gis rab nii.
Waaw, yow ñu war a avancer nga ñuy reculer.
Non, non.
Yi gis ko gisul rab yow.
Non, du moom.
Fan la war a yóbbu bay daanu?
Non, du moom, du moom.
Walla.
Du moom ko.
Koy kii te mu ñoo gaawee.
Ñoom dara safuma. Allo bébé. Oui, ça va?
Waaw, xëy na da koy woo mu ñëw.
Yaa ngi si jàmm?
Yow yaa ngi ci loolu ba tey.
Foo nekk ni?
Waaw.
Ah, yaa ngi bureau nii. Ok, dama la mooy doon la woo. Non. Non, mënul nekk moom.
Bal si te gaawee ñu.
Sànq bañ doon waxtaan. Ki ma leen doon wax naan la entrepreneur la.
Waaw.
Non, mënul nekk kii ma gis ci garage bi. Mënul nekk.
Garage. Ana entrepreneur ba garage?
Non, mënul nekk moom.
Da ngay gént.
Kaay dem ma xool ko. Ñu dem. Oh. Non, mënul nekk lii. Eh. Yow fi mooy sa bureau?
Courage.
Waaw, mais bien sûr, bureau baa ngi nii, xanaa gisoo document yi di xaar sama signature.
Yow yéen document?
Oui, effectivement, fi ma sama bureau.
Man je rêve ou quoi?
Xanaa gisoo document yi ku nekk di xaar sama
Yow ban document? Duul ak say document nga am document.
Bien sûr.
Lii mooy bic bi.
Oui.
Yow yaa mën a fen.
Ok. Exact.
Yow yaa mën a fen. Yow yaa ma def lii.
Waaw, mais yow lan laa En fait lan laa la def?
Yow yaa ma def lii yow. Loo ma deful? Di ma duul naan ma sama immeuble, sama bureau bi, sama lii.
Ah mais effectivement.
Ah?
Sama immeuble, sama bureau ngi nii. Fi ma sama bureau ah.
Non. Man
Fi laay suturloo nga naan ma nii.
Ah pardon. Mag ji. Kii mooy Jekk Sikkim.
Non.
Kii mooy DG entrepreneur. May wax ngay duul.
Àbb sa tenue ñoo taxaw keroog sañse bien leer nañ, ndekete yow nekk ci mécanicien bi nga nekk.
Arnaqueur.
Ñàkk jom, yow yaa ñàkk jom dëgg. May wax mu jël sa kanam gi nekk kojj du ñu xool loo ñuy xoolee sa kanam, ñàkk jom.
Bul jooy, may ma loolu, may ma loolu kanamam gu bon. Yow yaa am fit nga paaral ne tale bu def 20 dërëm biscuit ak 5 dërëm tàngal. Yow lan mooy mécanicien? Métier la comme métier yi. Lan la li ngay affiché indo di dawal kaboy laa bëgg a xam pour lan la. Yow nii rek waaye fi ñun nga ko sekkal dootoo ko defati.
Non, yaa may dépassé de.
Dépassé dama lay yedd teg la ci place wéroo.
Boo ko amee jël.
Yow vrai doomeraam nga, yow imbécile nga yow. Man nag kenn du man, man kenn du man, man kenn du man.
Way li muy suuri laa xamul.
Maa fekk benn vaurien bu mel ni yow, ok.
Ñàkk gëm boppam rek.
Ah mais àdduna naxante la rek. Àdduna naxante la, dañuy nappante rek. Bi mooy sama bureau, fi laay suturloo tamit.
Il ose.
Ba nga xamee ni fii
Fi laay suturloo. Est-ce que man dama ñëwee borom bureau yi? Ñëw ma leen, man fi mooy sama bureau.
Mais da ngay fen, da nga fen, da nga leen ñee moo tax nga sol keroog sa costume ñëw di duul naan yow entrepreneur ngay def, da ngaa yor bureau.
Tenue bi mooy jënd loolu. Tenue bi nii moom mooy financé loolu, moom mooy jënd loolu.
Eh duul Yaa sa tenue.
Yow kañ ngay noppi?
Yow sama numéro na nga ko supprimer léegi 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 léegi, nga bloqué ma, ndax yow bu ma la gisaatee yow mooy sa dee. Yow fu ñu daje fu ne yow xamal ne doo neex la yow doomeraam.
Kii gàcce da koy ruy naan yow amoo loo rus, ñàkk jom.
Man bilaay aw ma lu ma ko war a wax, bilaay aw ma.
Waaw mais ana cuuj moom maa dafa sey non boobi nag génn ah booy lekk bi génn rëcc na ma nii rek damn. Mais dara àdduna moom génn ama raasi war rek waaye li yéeme na de génn daanu na. Oh mais dara ah yoon yemul si benn naa ko gérer xam nga.
Galle c'est le bon. Galle c'est le bail. Oh, waaw. Mbarankat bi ci kër ge xebul yeebul, xebul yeebul.
Galle c'est le bon, en partenariat avec Safari Gastro et Doxandem Group, vous souhaite un bon Ramadan.